Xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaa'ikatu warruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Bokk julli di bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkee ñëpp ci guddi gu tedd gi di guddi Laylatul Qadr, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba naa li nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee. Ndax jëmm la joo xam ne li ñuy gën a doyee kilifa, Yàlla def na ko ci moom, mooy foo ko xoolee rek saxe dellu ci Yàlla. Serigne Abibou Mbacké da daa nettali, mu Serigne Abibou ñëpp xam nañ ko, daa nettali wax joo xam ne wax joo am solo la. Xam naa sax di su mën nettali lépp, waaye danaa ca talxiis tuuti rek loo xam ne dees na ko mën a jëriñoo, ndax fii jamono toll fàttali gi day baax ci yu xewoon rek. Mu laaj ba xam lu ko waral, ñu ne ko sëñ diw de dañuy wax ne daa sëriñ bi mu ëpp, moo tax nit ñi bàyyi ko fi ba ñuy jébbalu ci moom. Sëñ bi ne kon de àdduna yàqu na, jamono yàqu na, ku gàddaayoon ngir wutub sëriñ ak sëriñ yàqu ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag li ñuy gën a doyee kilifa Yàlla def na ko ci moom, mooy foo ko gisee sa xel dellu ci Yàlla, te Serigne Touba rek ko ñor. Te li muy faral di wax mooy li muy dund ci diggam ak Serigne Touba, waxuma la njabootu Serigne Touba, waaye jullit yëpp yéene na leen ko, ndax xam na ne Serigne Touba njariñu kese la. Ñu ñëw fii tey nag ci kër sunu wajuru tedd di sunu sëriñ Soxna Maymuna Ibnu Cheikhul Khadim, nga xam ne li ñuy wax aw turam dafa lëkkaloog Laylatul Qadr, li ñuy wax ramziyatu zamani wal makaani, loolu moo am ci diggante Soxna May Maymuna ak Laylatul Qadr. Foo tuddee Laylatul Qadr saxe dem ci Soxna May, foo tuddee Soxna May saxe dem Laylatul Qadr. Loolu nag Serigne Touba bi muy liggéey suñu borom dafa fàttewul dara, bàyyiwul dara, lépp da ko fàgguwaale ba àdduna jeex. La ma waxoon ne fu ngeen fi giseeti lu baax rek, xam leen ne loxo bu tuuti bi moo ko liggéey. Soxna May nag suñu borom Serigne Touba xaasal ko, fàggul ko guddi gu tedd gi nga xam ne ñëpp xam nañ ni màggee ci lislaam, ñëpp xam nañ it Serigne Touba li ko suñu borom defal. Ndax samadu xat aw saltali fii Ramadan maaruntu minka qablahu bi faydaan. Kon Serigne Touba xam la ne lim doon sàkk ci borom lépp ci yor ko la ko suñu borom defal. Ajran kabiran wa thawaban wa jasa wal wa'du li fii Ramadan najasa. Li nga xam ne yaakaar na ko ci borom itam ci weer koor la ko suñu borom joxe. Serigne Touba kon moo tax ci Ramadan yaa di ci xasida yi nga xam ne da ko tënke weer koor yu bari bari la, waaye dégg nga ci yu bari muy wax ne lim bëggoon ak lim doon sàkku ci la ko suñu borom joxe. Wa kullu ma aradtuhu minka faal, yëpp ci weeru koor la. Kon weeru koor Serigne Touba da koo fonkoon. Soxna Aminata Bousso di wayjur Cheikh Abdoul Khadir daana nettali di wax ne Serigne Touba ak tabeem ak jëfam lu baax kenn mënu koo natt, waaye lu mu bari bari bu weeru koor masaan dugg bu daa benn da koy fukk, da koy ful ba mu nekk fukk. Neen lu ko nit mën a laaj lu mu bari bari mooy Yàlla xanaa danga koy waajale gan gu tedd gi. Nee na bu demee ba weeru xaaj ba nekk ci fukki fan yu mujj, sëñ bi day ànd ak xaal, ànd ak tàngooru métti, dootu déggati lu ko waaye wax mu ne kenn tëlutul dara ndax gan gi tàggoo. Kon Serigne Touba foofu la tegoon weer koor. Lu bari ci mbiram ci la xewe, ndax la jiitu mooy xalootu bi mu defoon ci intikaaf ci jàkkee Daaru Xudus ngir yoonu géej gi, suñ borom doon ko jox daraja xutbaan yeeg ci weeru koor la. Ci la amee Yoon géej gi door a mën a am ak sarte yi nga xam ne am na ci di gudd du jër des histoire, ndax ñëpp xam nañ histoire bi. Bi muy woote yoonu murit 27 ci weeru koor ci la ko def ci Mbàkke Kajoor. Kon weeru koor mooy date de naissance yoonu murit. Wirdul maaxuus minallaahi bi wasitati rasulihi ci weeru koor la ko Sëriñ Tuubaa jot ca Sarsara. Kon Sëriñ Tuubaa daaraam génn koor. Kii ñu fi dajale tey nag di Soxna May, suñ borom doo ko defal tawféex. Léegi maa ngi koy fàttali ci kër Sëriñ Modou Mahfous. Léeg-léeg da ngay am mu yëg-yëg sa digg ak Sëriñ Tuubaa, waaye fan yi sama xel danaan lapp ci moom rek. May imaginer bu metti weer koor bi bu la fi masaan fekk. Boo jamono ji meragul nii, booba nit ñi xameeguñ sax doomu Sëriñ Tuubaa, xam nañ ko sax gaa ndax mosuñ leen a umpale, waaye nii ñu gindikoo ci ñoom desoon na. Waaye maa ngi fàttaliku soxna si weeru koor bi bu masaan jub si laytu xadr gi des ay fukki fan ak nangam, njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak taalib bi yëpp dañu fi ñëw. Waaye teraanga ji ci la sama xel dem ak xir gi ku agsi lu mu gàtt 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 boo fi doon am 10 minute tam dana wax ñu indi la teraanga, lépp ngir dàkkee ko bëgg Sëriñ Tuubaa. Di wallu ay cere yu bari, di wut ay tooli àllarba, tooli àllarba moo jur daayira yu bari yi tey, di ko dajale ngir bis bi bu agsee mu séddale ko daara kaamil yi, boole ko ay togg yu bari. Daayira yëpp itam ak luñ fi mas a dajale lu mu bari bari da ko wàññi bu noppee tasaare waat leen ko. Kon moom liggéey bu rëy la boo xam ne suñ borom nag fay na ko. Yàlla nag bu lay boo ko liggéeyee bu lay fay, pay ga du am app. Anna allahu la ilaha illa ana iza raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Bu la suñ borom xasee ba fay xamatoo fu mu yem. Loolu mooy li ko dal. Mu seqoon ko nag ak suñu sëriñ bu tedd ba Cheikh Mamadou Fadel, nga xam ne làmmiñam dafa barkeel. Sëriñ Souhaïbou da daa wax naan Sëriñ Fallou de Yàlla da koo defal tawfeex, lu mu kafe sax lu mu kafe Yàlla def ko. Soxna si nag xam ngeen ba mu dikkee jóge ma nga jóge Daaru Wahab ñëw fekk Cheikh Mamadou Fadel mu fekk na mu fatt mu fëgg Cheikh Mamadou Fadel dem wax ko ca lam ko ci waxoon. Kon tey mu dem ba kenn ci seexi Sëriñ Tuubaa yi rek di Sëriñ Basiiru Sarr, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu lay fayee du ko liggéey ëllëg, faaw nga teg sa bët. Mu dem ba Sëriñ Basiiru Sarr di ci def ay junni ganaar, kon loolu ak pay mënu ko weesu. Soxna si di jàmbaar, xam ngeen ne ba fi ne image yi ñu ngi koy génne bi mu tabaxee këru Laylatul Qadr ci benn bis bi Serigne Saliou Mbacké moo fi Sëriñ Tuubaa moo fi def moo Cheikh Mouhamadou Mourtada, kii daa génn kii agsi. Te naka jëkki ña ko fi jëkkoon itam Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdou Khadir waxtu ne fii la daa jullee yor yor. Te ñoom xam nga ne bis yi sax boo xeweegul nii wala bu ñu ko daa def daw ma gis ñu ca dem, waaye bokk ñu bokk moom Sëriñ Tuubaa ak xam ni mu ko ñoree ak xam ne lii ci denc Sëriñ Tuubaa yi la moo tax mu demee nii. Kon ñi ñaan suñu borom doole leeram te taas suñu ci barkeem. Di fàttaliku bu baax a baax nag suñu mbokk mu tedd ma moom itam li ma léegi dañ koy waxtaanee ci biir ak Cheikh Abdou Lahad muy Soxna Bali. Mëneesu ko ñàkk fàttaliku ndax taxawaayam, ndax wut doomu Sëriñ Tuubaa dafa yombut. Ku xam ak soxna si fa mu tolloon ci yooyu jamono, fa mu toll ci jitte, fa mu tolloon ci pësteef, fa mu tolloon ci taxawaay, fa mu tolloon ci àdduna dëgmal ko ak fa mu tolloon ci mbiram àgg fa, mu taaw ko fex ba wàccut suuf, loolu yombut. Soxna Bali borom cër la. Léegi laa koy wax bi ñu door doog may leen li ma gënoon a yéem ci moom te seetlu ko mooy la ma daa gis ci waa kër Sëriñ Tuubaa laa gis ci moom, mooy ràññetle, mooy nit ñu ruqe ñi nga xam ne da nga xam ne ñëpp seefu kese lay dàkk ci ñoom, waaye kenn par kenn ku mu bokk Sëriñ Tuubaa ba ci ñun ñi kenn ku ci ne teraangam dana la fekk këram. Soxna Bali foo ko gisee la newoon ci soxna si ngay gis ci moom, mooy bëñam ngay njëkk gis, yéen ñëpp jàmm, bëgg lu baax, am pësteef Sëriñ Tuubaa. Na ko soxna si daa defee bi ñuy liggéey jumaay Tuubaa ji, Soxna Bali noonu la daa def. Ginnaaw soxna si kër Sëriñ Saaliw mës ta xëy mukk te toggut ndab yóbbu fa, noonu la ko wéyale. Daayira yi soxna si yépp mu téye ko yokk ko, yemu ci téye ko fa mu yemoon ndax doyoon na ko sëkk ndam, mooy fa ko soxna si bàyyi woon mu téye ko fa mu bañ a wàcc, waaye nag da ko yéegal ba mu àgg foo xam ne kenn mënu koo fàtte.
Kon soxna si moom faaw xel yëpp dem ci moom, ndax da doon jàmbaar, dafa bokk ci Serigne Touba. Waaye liñ doon waxtaan léegi ci biir rek mooy li ci ne. Li tax mënees ko ñàkk fàttaliku mooy mbiram nit ñi dañ cee doyalut, ndax ku ne seq nga ak moom ci lu baax ak yiw ak seere ak teraanga loo xam ne faaw bu ci sam xel demee am lu am fu sori fu mu la yóbbu. Rawat nag sama digg ak Cheikh Abdoul Ahad bi, ndax sëñ bi Yàlla dafa def suñ diggante dafa yàgg, ndax nii ma def tey doge fi du 10 at du 20 at, bu ma juumut 96 ba nëgë ni fii laa doge weeru koor, te néew na ma def ko yaakaar naa te ma sa jël daanaka. Kon loolu jiitu na sax liggéey bi ñu boole, naka jekk kon lu yàgg la loo xam ne booba soxna sax tuxalugul laytu xadd gi ca asalem, boo ci kër tawax bii mu dëkk faren daa doge maa ngi ñu bari. Kon moom itam, waaye li tax sama xel dem ci rek mooy waajuram day mel ne suñ diggante ndénkaan ci moom, ndax li ñu boole diggante Sëriñ Modou Moussa ak Cheikh Abdou Khadir, waaye diggante waajuram ak Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh ak Cheikh Abdou Khadir, ñëpp xam nañ Sëriñ Cheikh cër bi mu joxoon Sëriñ Abdou Khadir, waaye ñëpp xam nañ cër bi Sëriñ Abdou Khadir joxoon Sëriñ Cheikh. Kon loolu moo indi suñu diggante. Digganteem ak soxna May Sëriñ Abdou Khadir, at mu jot daana ko gane ca Ndakaaru, ak waxuma nag liñ seqoon ci biir. Cheikh Abdou Khadir daana nettali Sëriñ Moussa Sëriñ Abdou Khadir bu yàggu rek lañ ci wax, muy fàttali ci saaxir si boo soxna si ay atam bërigut, waaye booba bu ma saan ñàkk nangoo lekk sax buñ tuddee tuuru Sëriñ Abdou Khadir mu nangu. Kon loolu diggante bi daa yàgg, waaye loolu lépp itam nag li muy rafet rafet moom suñ diggante ndénkaan li ci waajuram, ndax soxna Bali wax na fu ma nekku nekku fa moom, fu ma mas a gisee loolu may njëkk wax sa digg ak Cheikh Abdou dama cee bégg bégg ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa laa koy dénk. Mën naa tudd ay nit ñu bari ñoo xam ne ku ci ne itam moo la woo seereel la ko, wax ne daal dama bëgg daal ñoom ñaar seen diggante bi ni ñu ànd ba faw, kon dénkaan la. Waaye moom itam nag ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, ndax xam na ne jàmbaar la, ndax jàmbaar gi mooy Cheikh Abdou jàmbat, loolu nag ci waajuram la ko jëlee. Lu mbir metti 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 doo digg mu jàmbat, du jàmbat ci biir, du jàmbat ci biti. Te it néew ma du jëw di, waaye bëriwul lu mu koy def. Cheikh kon la Cheikh Abdou wax nangam, bëriwul lu mu koy def, ndax loolu nag xëy na ndono la ci moom, waaye Yàlla defal na ko ci ndimbal. Te xam naa ne ku am positif la ci Sëriñ Tuubaa it, ndax toog nañ ba tàyyi, maa ngi fàttaliku xasida barakatul lisil wujud wal xidam, keroog ba ko waa Hizbut Tarqiyyah njëkkee jàng fii ci jullikaay bi, keroog sëñ bi dafa yëkkat ba dama tiit, te loolu doy na ko sëkk seere diggam ak Sëriñ Tuubaa. Ndax maa toog ak Sëriñ Saliou ak sëñ bi sontum suñu son bi, fekk lu kiimaan xam nga mbirum Sëriñ Tuubaa gént sax daanaka du lu ñuy nettali ci télé, waaye mbir ma nam demee la. Dañoo am koor bis bi jëkk ci Ramadan, ma gént Sëriñ Tuubaa yëkkati am bu jox ma, ma nettali ko sëñ bi sontum suñu son bi ci ñaareel fan wala ñetteel fan ba ñu jugee ci jullikaay ayit ba, bàyyi laatu Sëriñ Seex bi indi ma mbubu Sëriñ Tuubaa. Xam nga kon loolu daanaka du gént. Ñu day ji Sëriñ Saaliw mooy koor gi fi Sëriñ Saaliw mujj fekk ñu di ci waxtaan, ma di ko ne ma ne ko sama gént gi de nii la mujje. Sëriñ Saaliw daal di laaj lu ngeen di waxtaan, ñu wax ko ko. Sëriñ Saaliw daal ne Sëriñ Tuubaa de neewoon na sama barkeelu yi xoral lañ ci malaayika yi. Ci biir waxtaan wa nag ñu yéem Sëriñ Saaliw tawfeex ji ko Sëriñ Tuubaa defal ci yaar, mooy xasida yi ak kafe gi, ak ne ko Sëriñ Tuubaa fonk woon, ndax xasida yi ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko ci cër ci mu doonee Sëriñ Tuubaa. Kafe gi itam ku ne xam na ne wa sharabuhu musamma bil qahwa bokk na ci li Sëriñ Tuubaa jaayante woon. Wa sharabuhu musamma bil qahwa mooy wal baxdu afwan anni ji ci la bokk, suñ boon doo ko rafaatale. Waaye Sëriñ Saaliw saa soo mosaan nuyoo rek la ngay jëkkee def mooy mu xel kafe jox la. Sëriñ Saaliw daan ne daa cee teg ne Sëriñ Tuubaa de Néew na sama xasida yi de, ndax daa am nee na sëñ bi dafa ne ci njaay mi di waxtaan ci jotaay lu yàgg ba caag mu ne tekk mel na ku fi néewtut, ba caag mu dellusiwaat ni mu daa def. Daana xanaa ni ma def jaaxal na leen de. Ñu ne ko waaw, mu ne suñ borom dama doon xamal ne képp ko aju ci yow rek daan tàbbi àjjana te su ko xisaab. Daan waaye xam ngeen aju gu nu muy wéree nag mooy képp koo xam ne bu ñu yëkkati sama xasida daan la tàggale sa sago foog fekk aju gi wér na. Kon moom ak taalibe bi mën naa ko seere. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi itam nag mi ngi ci jàpp ci biir ak ci biti, ci lu ma yëg lu ma yëgut, loo xam ne soxlawu sax ma di ko xam, da koy def rek ngir xam ne lu mu war a def la te ko da di ko def di ko seere Sëriñ Tuubaa. Kon nag bis bii buñ ci dajee mooy bis boo xam ne ëppale wuñ ci ndax suñ bisa, waaye nag moo am tawfeex di ko taxawu. Kon dañ koy ñaanal bu baax muy yàgg koo taxawu te Sëriñ Tuubaa gën koo dimbale. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa gën a dimbale. Ndimbal li it mooy Sëriñ Tuubaa da daa wax ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe, bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi. Jëmm ju ne Yàllaa ko sakk ni lawbe bi di yettib këlam. Ku ci naan nag ndab la nga fi indi rek lay duy. Kon nag ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa ay ndab la ñu def. Yàlla nañu dimbale nag ba la mu waajaloon ci ñun ci ay ndab lam ñu mun ndab yee yaatu te lam bëggoon ñu lam yéene woon ci ñun ba tax mu boole ñu ci bopp Yàlla buñ ko wàcc. Ndax àdduna, ndax tey day guddi gu tedd moo tax faw fàttalente gi baax na ci. Àdduna dafa bari gàllankoor, bari pakk, te nit saa su jugee jëm ci lu baax rek faw gàllankoor day ànd ak moom. Kon la la ciy jiital mooy dogu ak yéene ak pëstëf, waaye la ci ci loxol Yàlla la ne. Kon nag Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbale ba lam yéene bëgg ñu liggéeyal ko ko ci yoonam bii ak nu mu ko bëggee rek, Yàlla buñ ko wàcce. Di gën a soññ suñ bopp rek ci gën a góorgóorlu ci si ndigal Sëriñ Tuubaa yi, ndax xam ne Sëriñ Tuubaa noppi na ci ñun. Ndax soxna May Muuna mii ñuy waxtaan tey daana ko fàttali lu bari. Danaa wax ne Sëriñ Moodu Musaa da ko waxoon ne ko saa soo bëggee xam fu la nit ñi teg, xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa ci sa xol. Kon li am solo mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon, dafa waxoon ne bu leen sonn ci sàkku ngërëmul bindeef yi, ndax nee na kenn mënu ko am, te ko ci sonnoon sàkk ko ba am koy du la jëriñ dara. Nee na da ngeen di fexe nag ba borom bindeef yi gërëm leen. Bu leen borom bindeef yi gërëmee rek nit ñi dañ leen gërëm te duñ ko sañ a bañ. Kon li ñuy def nañ koy seereel Yàlla, di ko seereel Sëriñ Tuubaa, te xam ne loolu rek mooy lu am solo, ndax adduna dafa jaxasoo, li baax lépp dafa mat, waaye li bon lépp dafa mat, moo tax lépp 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 dafa dajandoo ci jenn jamono. Damay waxtaan ak kilifa gu mag démb, ñu waxtaan ci li xew ci jamono rek, nga xam ne léegi kumpa amatut. Lu xew fii, lu xew Tuubaa tey nga dégg ko Sàppo, dégg ko Ami, dégg ko feneen, sutur amatul fenn. Mu ne loolu de mel na lu fi yàgg la, ndax naka jëkk mag ñi dañ daa wax naan ku tëjoon ci néeg yow képp ak Yàlla, boo waxee dara yow képp tëju, boo génnee wax ji dana génn. Kon li am solo mooy fii jamono tollu mucc yombatut, waaye looy def rek dee ko seeral Yàlla, te xam ne nit ñi nañuy gisee ak nañuy xalaate lépp amul njëriñ, ndax loolu kenn mënu cee mucc. Maa yuqaalu laka illaa maa xad xiila li rusuli min qablika. Yiñ lay wax nii dama koy faral di wax, dama naan léeg-léeg bu nit ñëwee ne wax ne nangam, may leen man noppalu naa ci, ndax du ma ko di seetaan, du ma ko diglu, du ma ko seetaan, du ma ko diglu, du ma ko yëg. Te liñ lay wax lañ daa wax say kilifa ko ëpp. Naa ci nettali maa yuqaalu laka illaa maa xad xiila li rusuli min qablika. Bi fii ak Cheikh Sidi Muxtaar bàyyi ko waxtaan ba ma njëkk a def ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ci guddi ga Sëñ Moussa Bassirou borom Pastef la, ku jeex ci Sëñ Tuubaa la, daa yónni ci man ndax rafetlu waxtaan wi lool. Daane ma lenn rek laa ci gis, Loo xam ne boo liggéey matatu ko, mooy gis naa ne danga doon jéem a def bilan ci li weesu, te loolu day mel da ngay layal sa bopp te lu jël ko daanaka, ndax liggéey bi ki mu ko seqal mooy Sëriñ Tuubaa ak ki la ko dénk. Ne ma sa waajur Cheikh Mouhamadou Bachir ba muy nekk fii di jëwriñu yoon wi, mu ne ma lam déggoon genn wàll gu déggoo ko. Mu ne ma sama gi Sëriñ Moustapha Bassirou boo ko fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké di teg, lam déggoon genn wàll gi déggoo ko. Kon looy def dee ko seeral Sëriñ Tuubaa ak ki nga seqal liggéey bi. Kon loolu mooy li am solo. Looy def dee ko seeral Yàlla, dee ko seeral Sëriñ Tuubaa, ndax suñ borom itam wallaahu muxrijun maa kuntum taktumun. Li ngay wax bu du dëgg ci itam, Yàlla koy def ci xel yi. Bu fekkee ne li ngay wax da nga ko wax ngir bëgg nit ñi ne diw moo baax wala mooy jàmbaar, Yàlla da koy def ci xel yi, xel mel na xol du ko nangu. Le Sëriñ Tuubaa daa wax naan wax bu jugee ci xol, ci xol lay tàbbi, waaye bu jugee ci làmmiñ nag day jaar ci nopp Yàlla. Kon loolu itam nañ ko xam di gën a yeesalaat rek. Keroog suñu eboo ngi toog, am na ñu fi ñëwoon, ay kilifa di waxtaan ak man, waaye ma leen di fàttali boo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax ba may wax ak ñoom itam neewoon naa ne wax ji kat bu fekkee naru leen ko teg bay boo ngeen bañ ko jël, ndax loolu itam noonu la ñuy def léegi. Da ngay wax 10 minute ñu dagg ca benn minute génn ko, seet la nga xam ne jub nañ mu génn, la ci des ñu jël ko sànni. Loolu nag bu waa du ko jarate, ndax léegi jamono toll na foo xam ne daggi wax sax amatu njëriñ, ndax ay daanaka ay téeméeri télévision moom, téeméeri ay junni appareil am, kon amul njëriñ. Waaye booba da cee am lu ma ñor lool, loo xam ne bu ñu fa ñëwutoon fekkoon na mu bëggoon ko wax. Dama ne leen woon, dama ne leen ku toll ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, képp ko amati loo koy wax, ñëwul ba ci moom nga sàkku wéet ak moom ne ko am naa xalaat sàngam, ndax bañu ko, ndax mu fattaxatan lahumul abwaab la. Wala nga am ndaw ne ko am naa xalaat bu baax, ndax wa shawirhum fil amri rasul alxuraan moo ko santaane. Waaye taxaw ci bitti ci wala ci télévision naan sëñ bi war naa def nangam, loolu ak ñàkk, loolu moom nit ñi dañ koy xewal, waaye loolu du positif, du war ma. Cheikh Mouhamadou Mountakha fi mu toll, ku ko ëpp expérience ci àdduna wala ku ko ëpp xam-xam wala ku ko gën a jege borom néew fi. Kon lu mu def rek xam na lu tax mu def ko. Kilifa nag bu fekkente ne gis nga loo xam ne jàpp nga doxin bu baax la wala lu gën a baax, am na feneen foo ko mën a jaarle fu taxaw ci rajo naan sëñ bi daa war a def nangam, ndax sa kàddu googee kat sëñ bi du ci sukkandiku, ndax sëñ bi ay millions nit la yilif. Bu dee responsabilité moo la ko ëpp fuuf, bu dee xam-xam moo la ko ëpp fuuf, bu dee expérience moo la ko ëpp fuuf. Te inna llaziina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun. Mooy lii xew léegi, mooy taxaw ci biti di sànni sëñ bi ay wax, yaakaar ne wax ji sëñ bi dana ko rek. Sëñ bi du seetaan télévision, waxuma la sëñ bi, waaye man mii sax awma jot gi wala awma jotug di diglu ab rajo di sukkandiku ci waxi nit di def nasiha naan war ngaa def nangam. Man la may def sëñ bi moo koy sant ma di ko def, wala loo xam ne gëm naa ne lii dëppoo nag bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, waaye bëgg-bëggu nit ñi moom loolu kenn du ci dox ndax amul njëriñ. Loolu Sëñ Tuubaa wax rek, ku ci sonnoon ba am koy amul njëriñ. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, defal ñu ndimbal, defal ñu tawfeex, te xam ne suñ kilifa yu baax yi kat dañoo xuus ba agsi fii. Cheikh Mouhamadou Moustapha daana ko wax, daana wax ne sama der bi bu doon mbuus mënatu def pepp ndax ay jam-jam. Ndegam ñoom ñoo ci mëntu mucc nag, asama ñun ñi. Cheikh Mouhamadou Fadil mucc ca, Cheikh Abdoul Ahad mucc ca, Cheikh Abdou Khadir mucc ca, Serigne Saliou mucc ca, kenn mucc ca. Ñi leen wuutu seen ginnaaw itam musuñ ca mucc. Kon nag asama ñun ñi nga xam ne duñ dara ci ñoom lu may ay taalibe, duñ dara ci ñoom lu wees ay taalibe, ndax Sëriñ Tuubaa moom boole gi ñu boole ci boppam tawfeex la, waaye lañ ci jariñ nag mooy suñ pëste suñ digg moom. Ndax barki dem maa ngi koy wax Sëñ Blaat mi, am naa fu ma ko doon nettali ku ma jaale ji woon ci taalibe yi. Day wax ju am solo ndax dafa mat di fàttali, ndax dañoo war a xam Sëriñ Tuubaa fa mu newoon. Sëriñ Tuubaa dafa weesu woon lépp yëg-yëg bi nit di am ci diggante doom ak waajur, Sëriñ Tuubaa amu ko woon. Ndax bu loolu bu fekkonte ne mbiram loolu mën na caa jëriñe, kon ñi nga xam ne ay doom lañu mu jur leen, kon duñ sukk jébbalu, rakkam yi itam duñ ci bokk. Waaye Laata muy defal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadi ak seen rak lam leen defal, dañoo jaayante ni Cheikh Ibrahima, Cheikh Issa Diène def. Loolu nag dañ caa war a jàngal rëy, mooy kon ndegam doomu Sëriñ Tuubaa yooyu ci mënta mucc asamaan ñun ñi. Kon ñoom Sëriñ Tuubaa di leen tànn, beral leen, defar leen nam ko waxe woon, ku ci ne mu am ci 12 weer. Loolu tawfeex la jum leen defal. Waaye may fàttali li Sëriñ Saliou daa wax ne Sëriñ Abdoulaye Jaxate mii de mosuñoo fàttaliku ci saahir luñ xam lu ñu Sëriñ Tuubaa wuutaleeg moom, du ci lenn nag. Kon Sëriñ Tuubaa mahat mahabbati al muxtaara sayyidina hubbil maxaani wal ahlina wal walada. Looloo waral ni ma ko waxee keroog rek, bu fekkonte ne wuutale na leen kon loolu du neex a firi. Waaye nag Sëriñ Tuubaa amatul yëg-yëg boobu. Waaye la ci Sëriñ Abdoulaye Jaxate teg nag moo am solo, ndax dafa wax ne bi ñu ko indee ci sëñ bi mu di ko ñaanal.